Di nuyu aussi suma assistant, suma xarit, suma chauffeur Alassane Diallo. Di nuyu aussi, nu mu tuddati, Soxna Germaine ak Soxna Wulimata. Ñu delloo la kàddu gi sëñ moom ba ci kanam.
Tabaarakallah, kon ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Su ko defee sëñ Baara moom tamit, ñu comme ni ma waxee léegi, doomu daara la. Waaye tey jii li ñuy wax naan ko wal mburu tudd dëkk. Tey jii ki ñu bëgg mu wal mburu bi mooy Serigne Mouhamed Sarr. Su ko defee Baara comme dafa ñëw rek ànd ak moom gunge ko ci yoon wi, tey doomu daara du ñàkk bés, comme ni ma ko waxee sànq, ñu dalal ko fi. Kon ñu bàyyi ko moom tamit mu nuyu bokk auditeurs yi, bu leen nuyoo ba noppi rek, su ko defee ñu bàyyi Mouhamed Sarr moom tamit mu jàngale. Baara, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Jërëjëf Oustaz Mor, xanaa dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñu ñaari waajur, di nuyu suñu dëkkandoo yépp ak ñi nga xamante ne bi ñu ngi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew, di rafetlu bu baax itam émission bi ak ni nga xamante ne bi noonu lay doxale, noonu ngeen koy doxale, ak kii nga xamante ne moom mooy boroom xam-xam bu sell boo xamante moom ngeen dalal tey, mu ñëw ngir baaxe doom aadama yi li nga xamante ne bi lenn la jëm ci seeni njariñ. Kon dañuy bàyyi rek Sëriñ Mouhamed Sarr, di ñaan suñ boroom mu defal ñu dégg ak topp. Su ko defee ñu teewlu bu baax, te koo xamante ne Yàlla may loo na la nga jël sa big ak fooy nga jël, wax dëgg Yàlla am, te xam ne di nga dégg njariñ loo xamante ne boo ko toppee lépp Alxuraan lay doon ak dalaa'ilul xayraat ak tegtal yu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Oustaz Mor, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Oustaz Mouhamed, fan nga lan nga indil gaañe comme sëriñ, comme namoon nañu la, lan ngay leen indil loo xamante xam nga fi mu tellu nii? Yàlla, bi ñuy jëgmal ci élection yi, ñi fi jaar ñu bëri, liñ doon waxanteeg mbokk yi mooy luy tax nit ñi mucc.
Luy tax nit ñi mucc.
Waaw, boobu temps. Ndax boobu temps nit ñi yat yi ak jaasi yi taxoon na ñëpp ngi doon tiit.
Ndeysaan.
Ak li ñu dëkkmaloon muy élection yi tax fit yëpp dem ca kaw.
Ndeysaan.
Ñoo tax ku fi jaar rek dañ la doon wax nga wax nit ñi lu ñuy def pour mucc. Léegi nag comme Yàlla dogal na li ñu doon tiit romb na ci jàmm. Marra saxaab tabaarkalla. Kon nag dañu bëgg nag léegi, boo amee jàmm foog nga am ay xéewal.
Waaw, loolu la.
Yenn saa yi da ngay gis koo xamante ni kii dépense yomb ko. Yoo xamante ni bii day yombal dépense. Yoo xam ne day yombal liggéey, yoo xam ne day yombal jàng, yoo xam ne day yombal jëkkër. Yu mel noonu. Moom la ñuy.
Ok.
Waaw, bismillah.
Noonu baax na. Noonu baax na.
Waaw kay, bismillah, bismillah.
Bu ko defee, xam naa liñ indi xaw na bari. Ñu commencé ci noo ko ci waxee.
Moom foo jaar rek.
Ah, foo jaar baax na.
Waaw, moom foo jaar rek.
Noonu baax na. Dafa mel ni da nga wax léegi wàllu dépense. Bu weesoo fi ko nit mën a amee muy wàllu àdduna. Nit ki bu Yàlla dogalee mu liggéey, am place boo xam ne dafay liggéey di fa wut dépense wala ci loo xam ne dinuy sutura. Mu bëgg dépense, maanaam dafay julli ñaari rakk. Lu mu ci tari baax na. Bu noppee mu jàng suuratu Xuraysin. Bu yeggee alladi at'amahum min juuhin wa amanahum min xawfin, mu bamtu ko 313.
Alladi at'amahum min juuhin wa amanahum min xawfin.
Wa amanahum min xawfin. Incha Allah balaa tëdd Yàlla dina ko may, nu mu tuddati, lu mu dundee ak lu mu solo.
Waaw. Maanaam day julli ñaar rakka rek. Guddi la koy def.
Guddi bala mu tëdd, waaw. Bala mu tëdd, waaw.
Waaw, ñaar rakka yi lu mu ci mën tari rek baax na.
Lu mu ci tari baax na, waaw.
Waaw kay, parce que loolu tamit moom la am solo la. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xamante ni kii kalaasu jëmb gay gi wala kalaasu ngaati saar gi, xuloo walaaw rek la ñuy mën. Léegi nag bu ko defee, bu defee xul walaaw ak beneen saar bu mu mën, bu ñaar rakka yi jeexee, mu def lii laa fi Xuraysin. Bu eggee ba ci at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin, phrase yooyu lay répété 313 fois.
313, incha Allah.
Est-ce que bu ko defee nag sunu borom dina ko may ndékki?
Waaw, dina ko may lu mu dundee et puis dina ko aar, waaw.
Ok.
Et puis dina ko aar.
Xam nga ñi sant Sarr moom ndékki dañ koy faral di
Mukk, mukk. Alxuraan la ñuy dundee.
Ayca, bismillah. Boobu ga, boobu yomb na gaa, xam naa ni gars yi enregistré nañ ko.
Ah, kay.
Ayca, bismillah, wa kay.
Noonu baax na.
Waaw, léegi nag dañ lay bàyyi rek nga dem. Loo leen indil rek pendant 30 minutes.
30 minutes.
Ñu may la 30 minutes lu ngay indi di joxe, gars yi di jël. Su ko defee bu laajee ñu bamtuwaat ko, ñu baamtuwaat ko. Ba ñuy mën a ubbil gaa ñi téléphone yi, da fekk am na lu ñu jot a jël.
Am na solo, incha Allah.
Bismillah.
Bu ko defee, Nit ñi ku dañuy jug dem di ñaanlu, waaye kuy jug di ñaanlu ku ne bala ngaa jug, c'est-à-dire war nga xam li la yitteel ak ñaan lu muy laaj. Gis nga li fi nekk lépp depuis ñu sos àdduna ak lu munti doon, c'est-à-dire dafa am ay yoon. Ci yoon yooyu nit bu ci jaarul daanaka lam ci bëgg mënu ko am. Da nga gis nit koo xam ne 17 sëriñ daf ciy dem, waaye lam bëgg du ko am. Parce que ba muy dem, c'est-à-dire yóbbaalewul ngëm, yóbbaalewul kóolute, dafa demoon pour xool. Képp koo xam ne day jug di dem ci sëriñ te ñaar yooyu yóbbaalewu ko, jarul muy dem. Alxuraan ji buñ ko bindoon 12 yoon mu sangu ci naan ci te gëmu ko, du ko wàññi dara, du ko jëriñ dara. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana yonentu Yàlla dane ko adu llaha wa antum muqinina bil ijaaba. Bis boo demee ba sa xel nekk ci man nga ñaan ma, na nga ko àndal ak kóolute. Mais boo amul kóolute kooku jar nga koy ñaan, lag may ñaan, c'est-à-dire du ma ko may. Ba tax na képp kuy jóg di dem ci sëriñ, loolu war nga ko yóbbaale. Aha kay. Bi ci tegu muy jamono léegi dafa metti, daanaka 10 nit yu ñëw ci yow, juróom-ñett yëpp dañ naan seen buntu wërsëg dafa tëju, wala ñu ne dañu nekk ci xat-xat, wala ñoo xam ne dañu am luñ bëgg a lijjanti mu taleen. Waaye képp koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe, wala mu nekk ci ay xat-xat, wala mu bëgg Yàlla yaatal wërsëgam, li lay bind incha allah bu ko defee Yàlla mën na ko yaatal, mën na yaatal wërsëgam. Maanaam dafay bind fatiha ba mu jeex, bu noppee mu bind salaatu ala nabi 313, bu noppee mu bind alam nasara. Waaye ci alam nasara gi dafa am ay turu Yàlla yu muy àndal. Maanaam dafay bind alam nasara lakk sadrak, mu taxaw mu bind yaa fataahu yaa fataahu yaa fataahu ñetti yoon, mu def iftax lana fatxan mu biiban. Bu ca noppee mu bind wa wadaana anka wisrak, mu bind yaa allahu yaa allahu yaa allahu ñetti yoon, mu bind yaa xayyu yaa xayyum yaa dal jalaali wal ikram. Bu ca noppee mu bind.